Fallu yaa Muxtaar yaa sayyidal wara alayka salaamullah yaa man maasula lakal fallu yaa Muxtaar yaa sayyidal wara alayka salaamullah yaa man maasula.
Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Bu ngeen déggee bàkk boobu, Njaase woy Serigne Fallilou, lan mooy bëgg a xew? Fallu Xasaayit, sëñ Fallu Xasaayit mi nga xam ni léppam Cheikh Mouhamadul Fadal la. Gi muy amal at mu jot, waa cant gi kañ la? Le premier mars. Fan lañ koy? Fii ci Touba Mosquée, en face que sëñ Mbakke moom Serigne Fallilou. Nee mi ngi woo góor, jigéen, mag, ndaw ci bis bii muy amal saa yu ñu Kazu Rajab bi ba suba sa mu dajeeg premier mars fii ci jumaa ji Touba Mosquée. Ne woo na ñëpp. Bis bi nag mu def ci lu am solo, dafa jël bis bi tudde ko ay jàmbaar, ay gor. Kan moo ci jiitu? Serigne Xaadim sant Yàlla boutique. Xaadim mi nga xam ni as gor la, nit ku baax la, liggéey rek la xam. Sant Yàlla boutique, lu waaye gàttum nopp dégg nga ko. Serigne Xaadim nekk fa ak personnel ba di liggéey liggéey bu am solo. Ne daal sëñ Xaadim borom sant Yàlla bitik la tudde bés bi. Ma ne ko ak kan? Mu ne Serigne Cheikh Lo Gossas. Serigne Cheikh Lo Gossas, gor si nga xam ni maamam yëpp a daroon nag maam Cheikh Ibrahima Fall rek, ñu tudde ko bàyyib góor, muy sëñ Cheikh Lo Gossas, di sëriñam, di mbokkam, di xaritam, di soppeem, sëñ Cheikh Lo Gossas. Ma ne ko ak kan? Mu ne sëñ Baara Samb. Baara Samb, jàmbaari sëñ Mbàkke Soxna Lo, jàmbaari sëñ Moussa Ndiagne. Baara Samb am Dubaay. Baara Samb mi nga xam ne liggéey rek la xam, waaye nag moo bëgg jàngkat yi, moo fonk jàngkat yi. Fallou ne jël na bis bi daal tudde ko Baara Samb mu baax mi nga xam ne ni moo bëgg jàngkat yi. Ak kan? Sall Ndiaye. Sall Ndiaye mi nga xam ne léppam Serigne Saliou la. Sall Ndiaye mu gore mi nga xam ne sëñ Saliou lay waaje, sëñ Saliou la wóolu, sëñ Saliou la doyloo. Kooku mooy Sall Ndiaye, di xaritam, di soppeem, jàmbaari soxna Waalo Saliou. Sall Ndiaye, jàmbaari Serigne Saliou ji. Ma ni ko ak kan? Mu ni ma Amina Diouf, Ami Maane Diouf. Ami Maane Diouf mi nga xam ni jigéen ju baax la. Ami Maane Diouf, jigéen ju baax ji nga xam ni lu baax rek ko ñor, ma nga ca Yoof. Kooku noo dëkk, ma nga ca Yoof. Ami Maane Diouf mu baax mi nga xam ni kenn la ci moom, liggéey rek la xam, di asgor, di nit ku baax. Kooku mooy soxna Ami Maane Diouf, ma nga ca Yoof di def ko lu baax. Waaye ne mi ngi woo Cheikh Abdou Dieng Jamil. Cheikh Abdou Dieng Jamil, jàmbari sëñ Moudou Moustapha gi. Cheikh Abdou Dieng Jamil mi nga xam ni moo bëgg sëñ Moudou Moustapha, moo wóolu sëñ Moudou Moustapha, moo doyloo sëñ Moudou Moustapha. Diggante Cheikh Abdou Dieng Jamil ak Fallou Xasaayit ñëpp xam na ko. Waaye nag nee mi ngi woo képp ku mu bokkal sëñ Omar Gueye, mi ngi woo yi, mi ngi woo soppe yi, mi ngi woo bokk yi, bawul kenn. Ne mi ngi woo xaritam nag, borom baax mi ko Yàlla booleel, diggam ak borom baax ñépp xam nañ ko, loo borom ndaam. Nee mi ngi woo, waaye nag nee mi ngi woo xarita jànkatam yi, ku mu bokkal xasaayit ak maasam gi nga xam ne ñëpp bëgg Fallou Xasaayit, bawul kenn. Loolu sax xam naa ni dañuy teg woote bi yëpp ci loxol Alaaji Njaase mi nga xam xaritama, soppeem la, mu wax ko jànkat yëpp. Bis bi nag ñu ngi koy defee ci buntu kër sëñ Omar Gueye maamam, fii jàkkaarloo kër sëñ Abdou Fatah. Ne mi ngi woo xarit yi, mi ngi woo soppe yi. Bis bi kañ la? Le premier mars. Sëñ Fallou Xasaayit daal ne le premier mars bu ñu Kazu Rajab bi suba sa, bis bi rekk la am. Woo na góor, woo na jigéen, woo na mag, woo na ndaw ci bisu Cheikh Amadou Fadal turandoom wi nga xam ni moo ne woon ku ma tudde doom ma jël ndey ja ak baay ba tabbal àjjana def ko mbootu. Kookoy Sëriñ Fallu, du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw aji laaj, ku laaj may la nga géejal. Sëñ Fallu xam ni la bis baa ngoog, ne ko ñëpp waaj. Sëñ Fallu Xasaay daal ne woo na ñëpp.
Waaw kay, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jërë ngeen jëf. Comme ni ko Serigne Cheikh Mbacke ja waxee rek, ñoo ngi woo bépp jullit, waaye ñoo ngi woo bépp murit, di woo bépp jànkatu xasida bu nekk Touba. Jànkatu xasida nag kenn jiituwu ci sëñ Fallou Xasaayid ñi mu bokkal général, bàyyiwul kenn. Xam nañ ni sax Yëgal ngeen ko seen bopp, jàppal ngeen ko seen bopp, waaye loolu day ab soññee. Nu ngi woo mbooleem kuy jàng xasida te maase ak moom jamono nekk ci dëkk bi, waaye moo ngi woo magi jànkate mi, mu ngi woo ñëpp. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a maase moom jamono, yéen a ci raw. Bis bi nag nekkul ne bis buñ dara jàll kenn pour mu di ko jàng. Képp kuy xam ne ab jànkatu xasida nga te ne ci dëkk bi rek, am nga ci paar, am nga ci cër. Ñoo ngi ciy woo ñëpp ñi maasal jamono. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñoo ngi woote bisu jànkatu xasida Serigne Fallou xasida, di suñ mbokk, di suñ xarit, di ko woote si turu Serigne Saliou Mbacké, di woo mboolem cheikh yëpp ak mboolem kilifa yi yoonu murid, li ko tàmbalee kër Serigne Mounou Sow ba si kër Cheikh Mouhamadou Mourtada. Di si woote mboolem soxna yi, di tàmbalee kër soxna Fat Dia ba kër soxna Maymatu Kubra. Di si woo mboolem cheikh yi, li tàmbalee kër Cheikh Ibrahima Fall ba kër Sema Dibisi la muy caatu cheikh yi. Di si woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di si woo waa kër Serigne Fallou yëpp, bàyyuma kenn, ndax bis bi bésu Serigne Fallou la. Di tàmbalee kër Serigne Moussa Fallilou ba kër Baye Cheikh Awa Balla muy caatu Serigne Fallou. Ñoo ngi woo ñëpp, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi bokkal waa kër Serigne Fallou. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon nag dégg ngeen Alaaji Njaase ni mu wootee jànkat yëpp, nee mi ngi woo jànkat yëpp ba wut kenn. Waaye dégg ngeen woote Serigne Khadim bi nga xam ne ni moo woote ci turu Serigne Saliou mi nga xam ni mooy kilifa jataay bi, waaye mu woo bokk yëpp, muy sëñ Khadim Ndiaye mu sëñ Mbàkke Madina. Kon nag bis baa ngoog na ko ñëpp waaj. Kañ la? Le 1er mars. Fan la nu jëm? Touba Mosquée, en face que sëñ Abdou Fatah. Sëñ Fallou Xasaay daal ne mi ngi woo ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, bis baa.